6612. Boo defee sa calcul, Yàlla mu ngi tudd Alquran ak Quran ci biir Alquran 58 fois. Alquran ak Quran 58 fois. Boo jëlee 58 nga multiplier ko ci nombre des sourates Alquran, 114 sourates yi, da ngay am 6612. Yaasin wal Quranil Hakim ngay am. 58 fois la Yàlla tudd Alquran ak Quran ci biir Alquran. Soo jëlee 58 multiplier ko ci 114 sourates Alquran yi, mais mu jox la 6612, muy Yaasin wal Quranil Hakim. Yonent bi nee na li kulli shay'in qalban wa qalbul Quran Yaasin. Bu la neexee, lépp lu nekk am na xol, xol am na kër, waaye xolu Alquran de, yonent bi nee na mooy suratu Yaasin. Soo ko tafsiree ci langage des chiffres ba léegi, suratu Yaasin, booy xool suratu Yaasin, boo jëlee 6612, boo ko wëlbatee di nga am 2166. Wëlbati ko, xalbu ko, xalbu, da nga koy xalbu. Jëlal 6612 nga xalbu ko. Xalbu mooy wëlbati, wëlbati ko. Soo ko wëlbatee di nga am 2166. Waaw, 2166, boo jëlee 19 19 nga multiplier ko ci nombre 114, mais da ngay am 2166 boo ko wëlbatee. 19 yi mooy lan? Alquran dafa am saar yoo xam ne dafa commencé alif lam mim, xam nga alif lam ra xaa mim, gis nga ko, xaaf saat nun. Nombre saar yi nga xam ne moo commencé ci ay xarafi xarafi xaraf xaraf, 29 saar la, 29 saar la. 29 yooyu, 19e bi mooy suratu Yaasin. Kon boo jëlee 19 bi nga xam ne moom mooy nëm, maanaam léegi moom mooy suratu Yaasin, nga multiplier ko ci 114 surat yi, da ngay am 2166. Te 2166 mooy yaa ngi ko am bi nga wëlbatee 6612. Kon defe naa ne yematuñ ci. Bu la neexee bàyyil ca tafsirul kalam, parce que dafay indi werante. Bu bëggee werante, demal ci langage des chiffres. Chiffre moom du fen, chiffre du fen mukk. Bu ma neexee ma wax nangam, nga waxaat leneen, mais chiffre moom mukk. Chiffre moom 1 plus 1 égale 2 rek la lay jox, amut leneen, amut leneen. Lii itam 6612, mais vraiment mooy Yaasin wal Qur'anil Hakim. Ci kaw nga jël 58 multiplier ko ci 114, mu jox la 6612. Soo ko xalboo, soo ko wëlbati, gannaaw yonent bi nee na li kulli shay'in xalban, lu ne am na xol. Xol mooy wëlbati, xol, cœur dañ ko tuddee xalb li taqallubihi, parce que xol dafay wëlbatiku. Gis nga nit ku ne sa cœur dafay wëlbatiku, dafay ne di dal, xol day tëb, day dal. Noonu muy wëlbatiku moo tax ñu tuddee ko xalb. Xalb mooy luy wëlbatiku. Jëlal 6612 wëlbati ko, di nga am 2166. Boo jëlee 19 multiplié ko 114, di nga am 2166. Amul problème, amul problème. Jëlal sa bic. Su ko defee kon li yonent bi nee na li kulli shay'in qalban wa qalbul Quran suratu Yasin. Lu nekk rek am na xol. Wax dëgg Yàlla, xolu Alquran mooy suratu Yasin. Am na yéeféer yu bari yu ci tuub. Yéeféer yi léegi doo leen waar ci langue de parole mook langage des chiffres, parce que ñoom gëm nañ chiffre, ñoom mathématique rek la ñu gëm, gëm nañ ko. Seen ordinateur yeeg yëpp, gis nga ko, loo ko jox mu jël ko. Loolu moom mu ngi nii, amul demal ba ñëw. 1 plus 1 égale 2 moo ne fi yëpp, moo ne fépp. Loolu rek la, du juum, du juum. Su ko defee mu mel ni loolu rek la woon. Defe naa ne ci mbokk yi, su ko defee loolu la woon. Ñi doon xalaat naan wala hadis bi yonent bi waxu ko, ñu nañ bàyyi werante bi ci wax ji, ñu dem ci chiffres yi. Soo baa di nga xam ndax yonent bi moo ko wax ak waxu. Demal nga def li ma la wax nga xool. Su ko defee yooyu rek la. Bu ñu ñëwee ci Yasin wal Qur'anil Hakim, waxoon nañu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne ci yonent bi daf doon jàng ci sajda, ci sajda. Sajda mooy sujud. Bu daan jàng ci sajda dafay yëkkati baat ba nit ñu bari di ko yëg, di déranger wu ci comme ci waa Qurayshin. Ñoom ñëpp ñu jóg ndeysaan pour dal ci kaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biñ yëkkatee, ku yëkkati rek ndeysaan ba bëggu koy door rek, sa loxo bi dal di tag ci sa kaw, tag ci sa kaw baat bi. Boo ko yëkkatee, loxo bi du wàcc. Jékki-jékki seen bët yi dal di yàqu, kenn mënatul gis. Ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nunshiduka Allaha wa rahim ya Muhammad, comme ni ñu koy waxee, Mbokk gi, mbokk gi rek, xool, xanaa nga xool ci mbokk gi rek. Yonent bi ñaanal leen, Yàlla wàccee seen bët yi ñoom ñëpp ñuy xool. Wax dëgg Yàlla, Yàlla wàccee Yaasin wal quraanil hakim. Da nga dem ba ca alam tunzirhum la yu'minun. Boo ñëwee ci asbaabu nusul yi. Kon boo ñëwee ci Yaasin, ñaari xaraf la. Moom laa la waxoon na la ñaari xaraf yi mooy deux. Yaa un la, siin un la, boo ko boolee muy deux. Waaw bi ñëw nekk un. Foofu 12 ngay am. Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalina ala siratin mustaqimin. Gis nga ko. Yàlla ngi gën ci alquran bi nga xam ne dafa xikma. Gis nga foofu waxoon naa la ne Yàlla waxul alquranul karim, daf ne wal quranil hakim, hakim, xikma, sagesse, xikma. Foofu xikma la utilisé. Aqsama bil quran zil xikmatil baliga. Gis nga ko. Al muhkam bi nuzumihi wa maanaahu bi annaka ya Muhammad la rasulun min indillahi ala manhajin salim. Gis nga ko. Yàlla dafa tudd yonent bi rek gëñ ci alquran. Xam nga ni ñu koy waxee, kilifa gu toll ni Yàlla di gëñ. Ah, mais Yàlla xanaa soo waxoon rek ñu gëm la, mais déedéet, mu ne doomu aadama dafa gër bopp, dama koy gëñal. Soo ko defee mu xool ki gëñ màggaayam muy sunu borom, ak te la mu gëñ màggaayam muy alquran. Mais ñun fii dañuy gëm ci ñun, bu ñuy gëñ dañuy gëñ ci suñu sëriñ yi ngir lan? Màgg giñ màgg ci ñun. Ah, ngir màgg gi suñu sëriñ màgg ci ñun moo tax ñuy gëñ ci moom. Waaye Yàlla moom itam li màgg ba Yàlla da ca gëñ muy lan? Alquran. Kon dafa woo yonent bi, def na Yaasin rek daal di ne wal quran, wal quran al hakim. Gis nga ko, hakim, alquran boobu. Waaw, Yàlla lu xew ba muy gëñ ci alquran di gëñal yonent bi? Parce que gaa ñi gëmuñ woon na yonent bi yonent la. Yàlla ne ko mais maa ngi gëñ, maa ngi gëñ ci màggayu alquran bu hakim bi. Lan lay gëñ? Innaka laminal mursalin. Dellu ko gëñaat, innaka la, laam googu laamul xasam la, moom itam daf ko tawkiid. Ngëñ gu njëkk gi la feddaliwaat. Wa wal quran, waaw googul waawul xasam la. Laam nga mu ñëwaat nekkaat taakidul xasam. Gis nga ko. Kon Yàlla gëñ na ñaari yoon. Lan la doon gëñ ñaari yoon? Yow yonent bi, innaka laminal mursalin, yow rasulullahi, bokk nga ci prophète yi. Gis nga ko. Bokk nga ci yonent yi, parce que dañ noon du yonent, yonent yi jaax nañ lañ waxoon. Yàlla gëñ ci alquran ak màggaayam, ne ko yow rasulullahi, ah kay, ci nga bokk, ci gaañi nga bokk. Innaka, innaka, innaka laminal mursalin, bokk nga ci prophète yi. Mu nekk ishaara ila anna alquran huwa al mu'jizatul baqiya. Gis nga ko, mu'jizatul baqiya, miracle bi nga xam ne ku ko làmb daj ko ci yonent yëpp, mooy miracle yonent Yàlla Muhammad. Xam nga yetu yonent Yàlla Muusa wa, alquran moo ñu ko wax, ñu gëm ko, mais ñun gisuñ ko te kenn mënu ko justifier jamono ji. Jël yet door ko mu soppeeku jaan, soppeeku jaan, yet soppeeku jaan di wan ay jaan, ku ko mën a justifier jamono ji? Alquran moo ñu ko wax, ñu gëm ko. Yonent Yàlla Isa daf daan laal gaa ñi ñuy wér. Léeg-léeg mu defar ci ban bi, defar ban, ëf ko mu nekk picc. Alquran moo ñu ko wax, dañ koy gëm, mais kenn mënu ko justifier jamono ji. Waaye mi mu'jizatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam huwa quran, mooy alquran mu ngi nii, ñun ñëpp ñu jàkkaarloo moom. Moo tax wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadiqun fi nubuwatihi wa mursal bi risalatin daima min indi rabbihi. Gis nga ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent la bu dëggu ci nubuwam. Ñu yónnee ko, jox ko risala daima, risalam, mission am, mission bu sax dàkk la, daf fi sax dàkk nag. Te ca wàll ca Yàlla la bàyyi ko. Mission bu yonent bi daf fi sax dàkk nag, te ca suñu borom la bàyyi ko. Waaw, lu sax dàkk nag te borom bi saxal ko, boo ko fi naree jëlee da ngay am problème de. Moo tax alquran Yàlla ko xifz, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xafizun. Gis nga ko, Yàlla mu ne maa wàccee alquran, maa koy wattu, maa ko wattu ci langue de parole, waaye maa ko wattu itam ci langage des chiffres. Wax dëgg Yàlla, loo xam ne kenn du ko werante. Su ko defee alquran yëpp nag noonu la mel. Alquran yëpp nag, lettre bu nekk am na lu muy wax, xaraf bu ne ci alquran am na lu muy wax. Yaa xam ak yaa xamul nag, wala yaa gëstu gëstu, mais xaraf bu ne am na lu muy tekki, bokkul ak lu bokkul ak la muy tekki ci boo, maanaam boo ko lakkee ci arab yow. Lu waral lool? Mu ne tanzilal la aziz, tanzilal aziz rahim. Alquran tanzil la, tanzil. Xam nga tanzil ak inzal ba léegi xaw nay wuti ci alquran.
Tanzil, inzal. Waaw kay. Bii nag tanzil al aziz rahim. Tanzil mooy lu ñu wàccee la, ku ko wàccee? Al aziz ar rahim. Gis nga ko, aziz a wàccee alquran, rahim a wàccee alquran. Mooy ci lan xikma bi nekkoon Yaasin wal quran al hakim. Gis nga ko, innaka la min al mursalina ala siratin mustaqimin tanzil al aziz rahim. Gis nga ko, tanzil alquran, tanzil lu wàcc la, ku ko wàccee? Al aziz ar rahim. Gis nga ko, aziz mooy ki mot, mooy ki man ñëpp, mooy ki daan ñëpp, ki man ñëpp te kenn mënu ko. Yàlla daan ñëpp, ponkal yi yëpp Yàlla daan na leen, ponkal yi yëpp Yàlla daan na leen. Moo xam ca boroom xam-xam ya la, moo xam ca waliyu ya, moo xam ca yónnent yi la, noo ko tuddee, ñëpp suñu boroom daan na leen. Kooku mooy al aziz. Gis nga ko, pour nga xam tur woowu, mooy aziz, mooy ki daan ponkal yi yëpp. Yónnent yi yëpp moo leen fi jëlee, waliyu yëpp moo leen fi jëlee, kàngam yëpp moo leen fi jëlee. Kooku mooy al aziz. Pour nga xam turu suñu borom boobu. Moo tax bi mu ne alquran ko ko wàccee, mu utiliser tur boobu, tur boobu. Kon ko am doole wàccee alquran, ki daan ponkali yëpp moo wàccee alquran. Gis nga ko, moo waral tanzil al aziz. Gis nga ko, aziz la utilisé ba pare arrahim, te bëri yërmande. Moo daan ñëpp te bëri yërmande. Waaw kay, ki daan ñëpp te bëri yërmande moo wàccee alquran. Moo waral haza alquran wa diinu wa siratu allazi jita bihi tanzilun min rabbil izza. Yow yonent bi, alquran bii ak diina ji ak siraat, yoon wu jub bii nga yow nga indi, yow yonent bi, fu mu bàyyeekoo? Min rabbil izza. Gis nga ko, nga bàyyeekoo ci aziz, mooy ki daan ponkali yëpp moo ko wàcce. Arrahim bi ibadihi almuminin, te bëri yërmande lool ci jaamam yi ko gëm, moom sunu borom. Ki daan ponkali yëpp te bëri yërmande lool ci jaamam ñi ko gëm ñoo wàccee alquran. Moom la waxoon ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin siratallahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ila llahi tasirul umur. Waxoon na ko ca suratu Shura, ndeysaan. Wa innaka, yow yonent bi di ku la topp, la tahdi, di nga ko teg, ila siratin mustaqimin, ci yoon wu jub de. Waaw waaw, ndax yonent bi siratul mustaqim ci lañ ko yónni. Gis nga ko, Yasin wal qur'anil hakimi innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Gis nga ko, fii mu ne ko wa innaka, yow yonent bi, la tahdi, di nga gindi, ila siratin mustaqim, ku la topp te ko ci yoon wu jub de, parce que moom lañ ko jox. Siratul mustaqim mooy ban yoon? Mu ne siratillahi, moo yoonu Yàlla. Gis nga ko, moo yoonu Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, moom li nekk ci asamaan ak suuf yépp. Kon yoon bi yonent bi indi la Yàlla wax ne mooy sama yoon, ñu bàyyi ci xel. Yoonu Yàlla mooy yoon bi fi rasulullahi indi, te mooy yoon bu jub bi. Yàlla mu ne ala ilallahi tasirul umur, yépp mbir yépp ci sama loxo lay mujj, man sunu borom. Mbir yi yépp ci sama loxo lay mujj, man rasulullahi, man Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, te yonent bi ma indi, yoon bi ma ko teg mooy yoonu siratul mustaqim, te siratul mustaqim mooy sama yoon, mooy sama yoon, yoonu Yàlla. Kon ku topp ci yoonu yonent bi, yaa ngi ci yoonu Yàlla. Ni jeex na, yoonu Yàlla jub na, yoonu Yàlla jub na, siratul mustaqim jub na. Moo tax ihdina siratul mustaqim, gis nga ko, ihdina siratul mustaqim, il faut nga koy ñaan, parce que li la mën a dévier ci yoon wi, yoon wu jub bi dafa bari. La mën a wàccloo yoon wi dafa bari. Yow da ngay jaar ci yoon bu jub, mais li lay wàccloo dafa bari. Moo tax nag il faut nga boole ci ñaan. Moo waral ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalin. Neel amin, ndax li lay xëcc dafa bari. Kon Yasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalina ala siratin mustaqimin. Lu ca teg tanzil al aziz rahim. Gis nga ko, alquran aziz su ko wàccee ak rahim. Aziz mooy ki daan ponkal yépp te kenn daanagu ko fi moom, te kenn du ko daan. Arrahim te mooy ki nga xam ne mooy yërëm jaamam ñi ñu ko gëm. Gis nga ko, lan moo tax Yàlla wàccee alquran ci yonent bi? Mu ne ko li tunzira qawman ma unzira abaahum fa hum ghafilun. Gis nga ko, li tunzira, pour nga waar ci, pour nga xupp ci, pour nga xupp, pour nga xupp ci. Li tunzira, pour nga xupp, mooy nazir, nazir, inzar mooy nazir. Yonent bi Muhammadu Nazir. Boo demee fële Muhammadul Bachir, fii nag nazir la fi. Li tunzira, pour nga xupp yow yonent bi, qawman, ay nit, mooy waa Makka, nit ñoo xam ne ma unzira abaahum, seeni baay kenn xuppuloon woon. Xam nga premier prophète ci arab yi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ay maamam ak ñoom Abu Talib ak ñoom Abu Abdul Muttalibin, mais yonent wàccutoon ci ñoom.
Yonent wàccutoon ci ñoom. Ah déedéet, bàyyi woon nañ sunu diine maam Ibrahim bu yàgg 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 yàgg, di jaamu ay xërëm, ay asnaam lañ doon jaamu ak ay wasani yoon lañ woon, ay wasani yoon. Kon premier prophète bu Yàlla yónni ci arab yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen prophète yëpp ci bani Israël la daan wàcc. Moo tax mu ne li tunzira qawman ma unzira aba'uhum. Kon nga xupp ci nit ñoo xam ne seeni baay ak seeni maam ab prophète wàcculoon ci ñoom. Fahum ñoom xafiloon, sàggan, dañoo sàggan de, dañoo sàggan de. Gis nga, fahum xafiluun, dañoo sàggan de. Booy woo ci diina nag ku sàggan am nga problème. Loolu moo tax yonent yi bëri woon problème ndeysaan. Ñi mu doon woo dañoo sàgganoon, sàggan. Fahum xafiluun, gis nga, nit ñu sàggan. Kon arsalnaaka ayyuha nabi li tunzira al arab allazina lam yatihim rasulun nazirun min qablik. Gis nga ko, dama la envoyé yow yonent bi pour nga waar, pour nga xupp arab yi. Arab yi ñi lay jiitu amu mosta am prophète arab ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy premier prophète des arabes. Te nag dañoo sàggan lool, fa hum xafiluun, dañoo sàggan de. Gis nga, walam yati abaauhum al aqrabin man yunziruhum wa yuarrifuhum sharaia Allahi taala. Même seen maam yeeg seen papa yi amul yónnentu bu ma yónni woon mu ñëw di leen jàngal shariatullahi, amuloon. Moo tax ñu sàggan. Xam nga diina, nit bu amul diina mais da ngay sàggan. Diina day tax nit normal, day tax nit civilisé. Diina dafa set. Bu dee ci wàllu set, xool nit di xoolal ni l'islam organisé doomu adama. Da ngay set, da ngay sangu suba teel, boo xëyee sangul ak saabu. Waaw, sangul ak saabu daf ko daganal. Ajuma même balaa ngay julli ji, islam nee na sangul. Ah, boo xëyee suba teel, boo amee sobe sangul. Ah, sangu sunna yi dafa bari. Looloo yemu ca, mais xoolal njàpp nag, njàpp. Njàpp rek, sa cër yi gën a sensible moom ngay raxas, ci gën a sensible. Raxas say loxo ndeysaan ñetti yoon sunna la. Sorox ndeku ndeysaan sunna la. Sorox ndeku, xaw ma galax ndeku, waaw kay, galax ndeku sunna la. Sorox ndeku, waaw, sunna la. Te mooy laxas sa gémmiñ ñetti yoon, sorox ndeku, raxas sa bakkan ñetti yoon, te nga moytu ndox mi nag dugg ci sa bopp bi. Kon islam dafa civilisé. Moo tax boo ñàkkee diina rek da ngay sàggan. Ñàkkee diina doo nite, doo set, doo set, doo nite, doo set. Jullit dafa set, dafa set wecc, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñàkk diina day sàggan loo nit. Moo tax yooyu Yàlla mën a yónnent bi, say maam de dañoo sàggan. Say maam dañoo sàggan. Li tax ñu sàggan mooy ab yónnentu wàcculoon ci ñoom. Li tunzira qawman ma unzira abaa'uhum fa hum ghafiluun. Dama la jox alquran, teg la ci siratul mustaqim pour nga xupp ci nit ñoo xam ne seen baayu njëkk yeeg seen maam yi Yàlla wàccewuloon ay ñoom prophète ci ñoom, moo taxoon dañoo sàggan. Kon su ko defee, walam yaati abaa'uhum al aqrabin man yunziruhum wa yuarrifuhum shara'i Allahi taala, amuloon. Fa hum ghafiluun an maarifati alxaqi wa nuur wa shara'i allati tus'idu al bashara fi daarayn. Dañoo sàggan ndax dañoo sàggan ci xam dëgg, xam lumière, xam sharia bi nga xam ne mooy texeloo doomu adama fi daarayni, ci àdduna ak alaxira. Te mooy yoonu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, day texeloo doomu aadama fii ci àdduna ak ci alaxira. Kenn mënu ci dara. Saadatu daarayni, kenn mënu ci dara. Yàlla mu ne lakin zikruhum wahdahu huna lil inaaya bihim wa tawjihi alxitaabi lahum la yanfi kawnuhu mursalan ila nasi kaffa. Ndeysaan, yónnent bi Yàlla daf ko adressé, wax ji mu ko wax foofu ci arab yi. Loolu yemut fa rek, tekkiwul na yónnent bi Yàlla yónniwul ko ci même ci Sénégal yi. Ah kay, ak ci nit ñu ñuul ñi. Xam nga li tunzira qawman ma unzira abahum fa hum ghafiluun, loolu arab yi lay wax. Mais loolu tekkiwul na yónnent bi ci arab yi la yem. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Gis nga ko, mu nekk prophète sénégalais yi encore, kenn mënu ci dara. Wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi, américains yeeg français yeeg yëpp dugg ci biir. Yónnent bi yónnent ñëpp la, wax dëgg Yàlla, adduna bi yëpp ci la ko Yàlla yónni. Léegi nag coow li bari na, xeex bi bari na, xeex bi bari na, wax dëgg Yàlla. Boo demee démb rek France, ndeysaan, ci seen mbedd mi ñu ne mooy rue bi gën a rafet ca France. Ah, wax dëgg Yàlla, ñu dóor fa ay, rey fa policier, nangam ak nangam. Ñu ne ko leen yónni, ñu ne a dawla islamiya, état islamique baa ko yónni, Daesh, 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 yatabanna yaani al i'tida à Paris. Gis nga ko, su ko defee mu mel ni yooyu yëpp xeex boobu lu yónnent bi xeex la woo ko kenn mook. Yónnent bi waxul kenn ne ko demal ba Paris nga seet mbedd ma fa gën a rafet nga rey fa policier. Du l'islam mook, du l'islam. Ah, loolu yow dafa am règlement de compte sa diggante waa Paris, mais bul ne l'islam, jamais de la vie, du l'islam. Ah, mbedd ma ci gën a rafet nit ñiy dox di pour nga ñëw jël kalachnikov yu kenn xamul, ñu wax nga naan dawla islamiya, ban islam? En tout cas du islamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mukk, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee Yàlla mu ne laqad xaqal qawlu ala aksarihim fa hum laa yuminuun. Gis nga ko, yónnent bi, yow Yàlla, yónnent bi yónni naa la ci arab yi, waaye am na ci ñoo xam ne de maanaam duñ gëm mook waaraateel rek, waaye duñ gëm. Loolu nag c'est partout, fépp. Laqad xaqal qawlu ala aksarihim fa hum laa yuminuun. Gis nga ko, ñi gën a bari ci ñoom, Yàlla mënu yónnent bi waaraateel de, waaye duñ gëm de mukk. Moo waral laqad wajaba al azab ala aksari ahli Makka, ndax Yàlla mu ne man Yàlla maa warlul ci ñi gën a bari sama mbugal ca waa Makka googu ngay woo, ne ñu ci gën a bari day wax dëgg Yàlla duñ gëm. Moo tax Abu Jahlin gëmuloon, Abu Lahabin, yonent bi dafa bokk ak moom ci deret mais gëmul mukk. Walid ibn Mughirata ca Taif ak kilifaam ga mu doon ak ñooñu ñëpp gëmuñu. Lu tax gëmuñ? Laqad xaqal qawla ala aksarihim mais fahum la yuminuun mukk. Yàlla mu ne déet, man Yàlla maa jël groupe boo xam ne wàccee ci ñoom samay duma. Ku Yàlla wàccee ci yow duma doo gëm Rasulullahi, mënoo ci dara. Kenn mënu lay waar ba nga wuyu mukk, kenn mënu lay waar ba nga wuyu. Ku Yàlla wàccee ci yow mbugalam mënooy gëm Rasulullahi, mënooy bëgg Alquran, kenn mënut lay waar. Bu yónnent bi ñëwoon sax nga lànk. Ngir lan? Laqad xaqal qawlu ala aksarihim. Gis nga ko, aksarihim googu boo ci bokkee, mais fahum laa yuminuun de mukk. Moo tax mu ne wa huwa ma sujjila alayhim fi ummil kitab annahum la yuminuuna bil Quran wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, Yàlla mu ne dama ko enregistré ci umul kitab. Umul kitab mooy sama ordinateur, sama registre bu mag ba, foofa laa enregistré ne ñoom du ñu gëm yónnent bi, du ñu gëm Muhammad. Foofa ku fa Yàlla enregistré doo bëgg Alquran mook, ku fa Yàlla enregistré doo topp yónnent bi, kenn mënu lay waar. Moo waral wa humu lazina ala ay alima Allahu annahum yamutuuna ala al kufri. Lu tax mu ne ñooñ la Yàlla dogal ne ñoom ci kéeféer la ñuy dee. Ku Yàlla àtte ne ci kéeféer ngay dee, doo bëgg Alquran, doo bëgg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk. Ndax boo ko bëggee gëm ko, maanaam di nga texe. Yàlla du weddi boppam. Soo bëggee Alquran, bëgg yónnent bi, di nga texe, te Yàlla du weddi boppam. Moo tax bu namul nga texe, doo bëgg Rasulullahi, doo bëgg Alquran. Kenn mënu ci dara, wax dëgg Yàlla, kenn mënu lay waar. Mais bu yónnent bi wàccoon sax nga ne gaa ñi kii xaalis la bëgg, day wax rek, wala kii daa bëgg a falu, ah, kii day wax rek. Su ko defee yooyu yëpp mooy parce que li ko waral mooy laqad xaqal qawlu ala aksarihim. Nee na fahum la yuminuun. Moo tax mu ne alxukmu wal qadaau al azali. Gis nga ko, alxukmu wal qadaau al azali, Yàlla bu attee ci azal, nee na doo bokk ci ñiy gëm yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ilal asqani fa hum muqmahun. Gis nga ko, laa la waxoon na la yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy sujjóot ndeysaan di jàng subhaana rabbiyal a'la ca kaw, gaa ñi ne daf leen di déranger, gaa ñi jóg commencé ndeysaan di ko attaqué. Ah, ku yëkkati sa loxo, loxo bi du yegsi, ku yëkkati sa loxo, loxo bi du yegsi. Mooy inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Gis nga ko, fa hiya ilal asqani fa hum muqmahun. Gis nga ko, Yàlla mu ne gaa ñi dama leen a jëng, dama jël ci seen baat yi def ci jëng. Aghlal mooy ay jëng. Fa hiya ilal asqan, jël jëng yi laxas ko mu yegg ci seen kaw bakkan yi. Fa hum muqmahun, ñu téen. Gis nga gëléem, gëléem ndeysaan bu ñu ko laabee, gëléem bu ñu ko laabee noonu muy téenee. Yàlla mu ne gaa ñi dama leen laab. Su ko defee bu la Yàlla laabee nag, boo téenee dootoo dégg dëgg, dootoo gis dëgg. Moo waral ja'alna aydihim masduuda ila a'naqihim bil quyud. Jël naa seen loxo yi takk ko ak ay jëng, def ko ay manot, manot yoo xam ne tamna'uhum min fi'li shay'in, mooy tere ñu mën a def dara, duñ mën a def dara. Yëkkati seeni bopp rek teen, wàccee seeni baat. Loolu ndeysaan, xam nga bu ñu la jéngee noonu ngay def, da ngay yëkkati sa bët rek, yëkkati sa bakkan, teen rek, wàccee sa baat, dootoo mën a def dara parce que dañ laa jéng. Ku Yàlla jéng doo mën yëngatu. Ku Yàlla jéng doo mën yëngatu. Même Américains yi rek bu ñu la jéngee, ji nga ñoom bu ñu la paddee, Américains yi li ñuy njëkk a def mooy ñoom li ñuy def mooy tëral sa biir bi, boole sa loxo yi teg takk ko ci sa gannaaw. Xam nga kooku du yëngatu. Ah, même ginaar itam bu ñu ko jàppee ginaar, da ngay laxas ñaari mbagg yi, su ko defee teg ko noonu, du dem, du dem. Loolu mooy inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fa hiya ila al asqani fa hum muqmahun. Ginaar boo laxasee ñaari mbagg yi bàyyi ko foofu rek, du dem, mën na fay fanaan mukk. Américain yi bu ñu la paddee ba jël sa loxo yi takk ko ci sa digg gannaaw gi, mën nga fay def 10 fan doo bouger. Yàlla moo ne noonu laa leen def nag, wax dëgg Yàlla. Fa saaro marfu'i ru'us xaafidi absar. Gis nga ko, ñu ko defee seen bopp yi yëkkatiku, bu ñuy xool ci suuf la ñuy xool. Fi annahum la yaltafituuna ila al haqq, kon kooku mënta gestu di xool dëgg. Ku Yàlla jéng mënooy xool dëgg. Moo tax wala yuwajjihuuna anzarahum nahwahu, mënooy wëlbati di xool dëgg fa dëgg, maanaam fa dëgg féetoo. Dañ lay jéng, moo tax mënoo gestu di xool dëgg. Wa hum aydan kal qaa'imiina bayna sadayn.
La mu ne su ko defee ma jël ñaari barrage nag jaarale ko seen diggante ak dëgg. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axshaynahum fa hum la yubsirun. Gis nga ko. Wa ja'alna, ma def, min bayni aydihim, ci seen kanam, saddan, benn barrage, wa min xalfihim, ak ci seen gannaaw, saddan, beneen barrage. Yàlla mu ne fa axshaynahum, ma muur leen, fa hum, ñoom, la yubsiruna, mënuñuy gis mukk. Aaya boobu ndeysaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis bu ñu ko bëggee ne attentat, dem julli ji fajar, ñëw Abu Jahli nag gaa yi ñëw lëlu ko, ñëw tëru ko ci buntu këram, ne bu ñëwee ñu rey ko ci guddi gi. Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Yonent bi julli fajar, gaa yi ñi tëru ko ci buntu këram, ne bu génnee ci jàkk ji, bu ñëwee ñu faat ko, yëf yi jeex. Bi muy ñëw di génn ci jàkk ji, mu ngi jàng suratu Yaasin, ndeysaan. Suratu Yaasin, ba mu yegsee ci wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axshaynahum fa hum la yubsirun, fekk gaa yëpp nelaw. Ngelawal fajar la leen Yàlla yónni. Xam nga ngelawal fajar, ngelawal fajar la leen Yàlla yónni, ñoom ñëpp ñu nelaw. Moo tax ngelawal fajar wóoru te dawal oto. Accident yu gën a bari ci fajar gi, ndax fajar moom da ngay nelaw. Ngelawal fajar, ngelawal fajar la Yàlla envoyé Abu Jahlin ak ñi tëraloon yónnent bi ci buntu këram, ne bu ñëwee ñu faat ko. Yónnent bi jàng wa ja'alna, gis nga ko, min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axshaynahum fa hum la yubsirun. Mukk, gisuñu yónnent bi. Kon ndeysaan gis nga même boo demee ci jaanibu ruux yi ci suratu Yaasin, bari nay mbir, bari nay mbir, bari nay mbir, ñu bàyyi ci xel. Yàlla mu ne taakidan lima sabaqa fi taswiri xaalatihim annahum bi taaliqihim an nazar min an fi ayati llahi jaalu kaman ahata bihi saddaani min al amam wal xalf. Lim la bëgg a wax mooy lànk gi ñu lànk ne duñ gis kéemtaanu Yàlla, dañoo mel ni ku ñu teg ay barrage ci sa kanam, teg barrage ci sa gannaaw. Lànk nañ, moo tax kuñ teg barrage ci sa kanam, teg barrage ci sa gannaaw, mais doo gis, doo gis dëgg. Ko defee Yàlla mu ne ñiy weddi yónnent bi, weddi yónnent bi noonu la, dafa mel ni ñu ay barrage teg ci seen kanam, doo gis. Waaye nag su ko defee ndeysaan barrage yooyu ci sa kanam ak sa gannaaw laa yubsiruun. Waaw kay, bu ñu baaree sa gannaaw, baaree sa kanam, mais mënoo gis. Loolu rek mooy li ci nekk. Waaye mais ana taxaddaytu yaa axi. Wallahi la ana taxaddaytu, alhamdulillah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk mi ndeysaan mu ngi may indil añ bi, waaw baax na, te man xewlu na, ah. Jërëjëf, mu ngi may indil añ bi te man xewlu na, ah. Waaw, mais Guèye, waaw, mais jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu ngoog, su ko defee mu mel ni loolu rek la woon. Laa yubsiru shay'an wa haulaai la yantafi'una bi xayrin wala yahtaduuna ilayhi li anna ghattayna absarahum anil haqqi. Gis nga ko. Yàlla mu ne gaa ñi du ñu jëriñu ci lu baax. Mook lu baax du la jëriñ parce que doo ci jëriñu. Yoonu lu baax sax maanaam doo fa mën a jaar, doo ko mën a xam. Ndax li Yàlla mu ne maa la muur, man Yàlla maa la muur ba mënooy gis dëgg gi. Mook dëgg doo ko gis. Dëgg doo ko gis. Moo tax Yàlla ne yonent bi wa sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuun. Yow yonent bi yem na képp nag ci yow. Waar leen nag bañ leen a waare yem, mais du ñu gëm. Sawaa'un alayhim, yem na képp ci ñoom. A anzartahum, ndax waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, waaye daal la yu'minuun, du ñu gëm de moom. Ñoom waar leen ak bañ a waar mooy parce que du ñu gëm, ndax li ko def Yàlla daf leen def qadaa al hukm wa qadaa al azali, ñooñu jeex na moom. Kenn mënatu leen di waar. Waaye nag am na it ca biir seeni biir, du ñëpp nag, am na ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla, bëgg yonent yi. Ndax Abu Jahlin mi bañoon yonent bi, al Ikrimatu ibn Abi Jahlin ci saxaaba yi la bokk, te mooy doomam, moo doon taawam. Abu Jahlin mi gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taawam Ikrimatu ibn Abi Jahlin ci saxaaba yi la bokk, wax dëgg Yàlla. Moom ku ko gën a bañ rek sa doom, ndeysaan, sa doom moom lay gën a bëgg. Ku ko gën a bañ sa doom moom lay gën a bëgg. Gis nga Walid ibnu Mughirata, ndeysaan, moo noon damay toog Madina, bu yonent bi ñëwee ñu génne ko, moo ko waxoon. Fii la ñuy toog, bu ñëwee ñu génne ko dëkk bi. Doom ja moo taxaw ci buntu kër gi ne ko génnal dëkk bi, Rasulullahi dugg ci biir. Doom ja taaw ba, wax dëgg Yàlla. Fii la ñuy toog, bu ñëwee ñu génnee ko dëkk bi, Walid ibnu Mughirata ko waxoon. Doom ji ñëw ne ko génnal dëkk bi, ne Rasulullahi entré, yow soor, yonent bi entré. Waaw kay, doom ja taaw ba, kenn mënu ci dara. Moo tax Yàlla ne ko wa sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum mais la yu'minuun. Yem na képp nga waar leen rek bañ leen di waar. Waaye daal wax dëgg Yàlla ñoom daal Yàlla ne ko ñoom duñu gëm. Inna inzaaraka li haulaai al mufsirin ala kufrihim wa adamihi sawa. Gis nga ku continuer ci kéeféer, waar kook bañ koy waar ñoo yem. Fala yanfauhu inzaar ma damu gayra mustaidin li qawlil xaqi. Yàlla mu ne préparé wuñu pour ñëw, maa leen préparé lul, maanaam waajalu ma leen, waajuñ. Ku Yàlla waajalu doo waaj.
Ku Yàlla fommloo doo dem. Kon yal nañu Yàlla waajloo. Yàlla mu ne ñii waajloo ma leen, moo tax du ñu wuyu ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leen fommloo. Su ko defee maa leen fommloo ndax du ñu wuyu ji ci woote dëgg mukk. Moo tax Yàlla mu ne innama tunziru, ki mën a waaru kay, kan mooy waaru? Man ittabaa zikra, ki topp alquran, kookoo neex a waar. Waaw kay. Innama tunziru man ittabaa zikra. Waaw kay, kookoo neex a waar. Waaw, nee na ki topp alquran kookoo neex a waar, wax dëgg Yàlla. Innama yanfau inzaruka allazina amanu bil qur'ani al azim wattabau ahkamahu. Waaw kay, ki gëm alquran topp ateem yi, kooku neex nay waar, kooku da nga koy fàttali. Moo tax mu ne fa dakir fa inna dikra tanfau al muminin, tanfau al muminin. Ah, ki gëm kay, wax dëgg Yàlla, fàttali ko yomb na, parce que li nga koy fàttali gëm na ko, mais ki gëmul mukk. Kon fa dakir fa inna dikra tanfau al muminin. Fa dakir in nafaati dikra sayadakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa. Yàlla moo ne ko booy fàttali, ndeysaan, ki gëm Yàlla day ñëw, waaye ki nga xam ne gëmul moom daf lay daw, daf naan eh waa ji daf ñuy la jël. Gaa yi dañuy caaxaan rek ay dégg, gaa yi dañuy caaxaan rek. Waaw kay. Innama tunziru, ki nga xam ne mooy waaru, man ittabaa zikra, mooy ki topp alquran, wa xashiya rahmaani bil xaybi, mu ragal Yàlla te gëmu ko te gisu ko. A ragal Yàlla te gisoo ko, ñun Yàlla gisuñu ko, waaye gëm nañ ne am na loo xam ne ñu mooñ koy def, li tax ñu ragal ko mooy Yàlla ci lu wér. Wax dëgg Yàlla, gisuñ ko de moog, waaye am na lu ñuy ragal nag, lu ñuy bañ a def moom moo tax bu fi newloon rek ñu lakk dëkk bi, kenn mënu ci dara. Bu fi newloon rek ñu lakk dëkk bi, ndax niñ ko ragalee ragalee wuñ ko leneen, niñ ko ragalee ragalee wuñ ko leneen, ñu bàyyi ci xel. Loolu mooy wa xashiya rahmaani bil xaybi, ki ragal Rahmaan te gisu ko. Waaw kay, kookoy jëriñu. Ki topp alquran, gëm Yàlla te gisu ko, Yàlla mu ne fa bashirhu, kooku na nga ko bégalee bi maxfiratin, ci njégal, wa ajrin karim, ak ajjana, ajjanay firdaws. Waaw kay, kooku da nga koy bégal, gis nga ko, fa bashirhu, na nga ko bégalee. Kon kay alquran am na, alquran wax dëgg Yàlla mu ngi bégle, am na bégle di. Kan lay bégal? Mu ne ki topp alquran, gëm Yàlla te gisu ko, kooku la ñuy bégal. Naka lañ koy bégalee? Yàlla jégal say bakkaar yépp, dugal la ajjanay firdaws. Ah, wax dëgg Yàlla, waaye nag balañ lay bégal dafa am fooy jaar. Alquran balaam lay bégal, ah, innama tunziru man ittabaa zikra wa xashiya rahmana bil ghaybi, mais fa bashirhu bi maxfiratin wa ajrin karim. Yàlla mu ne ki may jégal bakkaar di ko dugal ajjana day fekk mu topp alquran, bëgg yónnent bi, ragal ma ti gisuma. Mais bëggoo yónnent bi, ragaloo Yàlla, lu la neex def, bëgg ñu bégal la. Ku lay bégal? Ah, wax dëgg Yàlla, ku lay bégal? Ah, kon demal, innama tunziru, ki nga xam ne mooy waaru, mooy fàttaleku, man mooy ki nga xam ne itabaa, dafa topp alquran, zikra alquran, dafa topp alquran, gëm ko, di ko jàng, di topp atte ya, wa xashiya Rahman, mu wëlbati ko teg ci ragal Yàlla, bil xaybi, te gisu ko, am lu muy ragale def te Yàlla tax. Yàlla mu ne yonent bi kooku, mais fa bashirhu, bégal ko, bégal ko. Noo koy bégalee? Mu ne bi maxfiratin, ne ko lim defoon ci ay ñaaw-ñaaw yépp Yàlla jégal na ko ko. Ak ban? Wa ajrin karim, ak ajanay firdaws. Ne ko Yàlla, man Yàlla jégal naa ko, et puis bu ñëwee et puis na ñëw ajanay firdaws. Ajrin karim mooy ajana, ajrin karim mooy ajana. Yal nañu Yàlla bégalee nii, wax dëgg Yàlla, yal nañu fi Yàlla fa bashirhu googu, Yàlla nañ ca bokk, bi maxfiratin wa ajrin karim. Innama yanfau inzaruka allazina amanu bil quran al azim wa tabau ahkamahu wa shara'iahu wa xaafu iqaab Allahi qabla xudusihi wa muayanati ahwalihi. Ki ragal mbugalum Yàlla li jiitu mbugal may ñëw, du ma ko def parce que Yàlla nee na bu ma ko defee def nangam, ma bàyyi ko, teel koy bàyyi te man gisuma. Ah, ma teel koy bàyyi te gisuma, booboo gën a wóor. Xam nga buñ tegee jaasi ji ne bul sàcc, boo sàccul xëy na jaasi jee tax. Buñ ne bul rey nit, ndax boo reyee ñu rey la, xëy na lañ lay reyee moo tax, ndax da nga koo gis. Mais Yàlla nag dañ koo ragal te gisuñu ko, dañ koo ragal te gisu ko, gisuñu ko. Dañuy jéem a bàyyi lim ñu tere te gisuñu ko. Kooku mooy wa xashiya rahmaana bil ghaybi. Kooku nag la Yàlla ne yonent bi, mais fa bashirhu, bégal ko, bégal ko, bégal ko bi maxfiratin, ci jéggal, ci njéggal, wa ajrin karim, ak ajanay firdaws. Man Yàlla jégal na ko. Waxoon ne inna lazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maxfira wa ajrun kabir. Waxoon na ko ci suratul Mulk. Walay ndeysaan, inna lazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi, ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom te gisuñu ko, lahum maxfira, Yàlla mu ne jégal naa leen de, wa ajrun kabir. Fële ajrun kabir la waxoon suratul Mulk, fii ajrun karim, fële mu ne ajrun kabir, pay gu rëy, mais yëpp mooy ajanay firdaws.
Yépp muy àjjanay firdaws. Jéggal la say bàkkaar, toppuñu la dara, dugal la àjjanay firdaws. Toppatuñu la dara te àjjanay firdaws. Loolu nag kan moo koy am? Mooy ki ragal Yàlla ci gisu ko. Inna lazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Suratul Mulk. Yàlla mu ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Am nga benn mubin. Suratu Yaasin defe naa am na juróom benn mubin, xaw ma juróom ñaari mubin. Waaw kay. Banu Salamata seen waa seen kër dafa sori woon lool ak jàkka ji. Ñu ne yonent bi ñun daal sunu kër dafa sori jàkka ji, xaaruñu toxu gën koy jege. Yonent bi ne ëpp nay def, ëpp nay def. Jullit këram sori jàkka ja mooy maanaam mooy njëriñam, moo ko ëppal njëriñ. Jullit këram sori jàkka ja moo ko ëppal importance. Ndax booy dem jàkka ji, jéego boo jéego rek wax dëgg Yàlla xéwal. Jéego boo jéego, boo tegee droite ñu fay la, nga teg gauche ñu effacé la bàkkaar. Loolu koy wax dëgg Yàlla nu mu gën a sori baax na. Yonent bi ne leen déet, bàyyi leen foofu seen kër yi, bu leen dem. Ndax ku la gën a sori kër te di waaxu dem ca jàkka ja moo la ëpp chance. Yàlla ne ko inna nahnu nuhyil mawta, man Yàlla may dekkil ñi faatu. Waaye wa naktubu, man Yàlla may bind maa qaddamoo, la nga xam ne jiital nañ ko ci jëf ju baax, wa asaarahum, ak seen tànk yi ñu doon jéegoo di dem ca jàkka ya, yépp dama koy bind. Xam nga dox jëm fu baax amul pertement, mais dox jëm fu bon mais pertement la. Tànk boo jéego, bu fekkee ci lu baax ngay dox, tànk boo jéego, boo tegee droite ñu bindal la lu baax, nga teg gauche ñu effacer la lu bon. Kon booy jëm fu ba booy jëm fu sori jarul sax dugg oto. Moo tax ñi jógee te Arafat ak Muzdalifa, am na ñoo xam ne sëñ bi am nañ paasu oto de, mais duñ ko dugg mukk. Dañuy tunqum seeni doom ak seeni soxna. Ah waaye ñoom dañuy dox di, ñoom lañ gëm mooy wa asaarahum, li aaya bii lañ gëm ñoom. Ndax lum sori sori sori, jéego boo teg, boo tegee pied droite ñu bindal la lu baax, nga teg pied gauche ñu effacer la lu bon. Moo tax ñoom duñ dugg oto diggante Arafat ak Musdalif mook ak jamaraat yi, déedéet, duñu dugg oto, dañuy dox rek. Mais boo duggee oto yi dara new ci. Oto Yàllaa ko indi, wax dëgg Yàlla, oto Yàllaa ko indi. Yonent bi daan na war gëléem, léegi gëléem amul, wa nga dugg ci kaar yi. Waaye nag kaar yi sax dañ lay wéetal, defe naa dox tànk moo gën. Man de daan naa ko daw ba ma gënee doon ndaw. Ah waaw, dama daan daw de, dama daan daw, dama ko daan footing bu ma comme que dama daan xëy di sport suba teel. Léegi aw ma jógee Arafat ñëw ci Kaaba gi. Ah waaw, dama ko daan footing daw kay. Léegi rek la yaram wi xaw a diis, mais dama ko daan daw, xalaatuma oto. Ndax it inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Yàlla mun a jéego yi ngay dox jëm ci lu baax yëpp dama koy bind. Moo tax gaa ñi yonent bi ne leen bu leen toxu, bàyyi leen seen kër yi foofu. Gaa yi ne kon de nañ bàyyi fii kër yi di dox nag ndeysaan tànk ak tànk di julli ji. Kon inna qadiruna fi'lan ala ihyaa'il mawta, man Yàlla bu ma neexee dekkil ñi faatu, am na kàttan nga. Wa ba'thihim ahya'an min quburihim, su ma neexee dekkil leen ñuy dund ñoom ñëpp bàyyi ko ci seeni bàmmeel. Wa nahnu lazina nudawwanu lahum kullama qaddamuhu wa aslafuhu min amalin salihin, lépp lu ñu bind, lu ñu jiital ci jëf ju baax, man Yàlla maa koy enregistré, maa koy bind. Wa taraku min asarin tayyib aw xabiis. Waaw kay, wa taraku min asarin tayyibin wa xabiisin. Ba léegi lépp loo fi bàyyi ci lu baax ak lu bon, Yàlla mu ne wala. Kon gis nga ko, dox bàyyi fi lu baax, bàyyi fi asaar, bàyyi fi lu baax am na solo, impact nga bàyyi fi lu baax, fexe ba bàyyi fi lu baax. Yàlla mu ne dama koy bind, mais fexe ba bàyyi fi lu bon it dama koy bind. Yàlla dafa mandu, Yàlla dafa bandu. Wa tarako min asarin tayyibin wa xabisin, lépp loo fi bàyyi ci lu baax it dama koy enregistré, bu dee lu bon it dama koy enregistré. Boo ko naktubu wa nusajjilu a'malahum lati basharu ay basharuha bi anfusihim, jëf ji nga jëf direct, Yàlla mu ne dama koy bind. Mais dox nag jëm ci jàkka ja, mais kooku direct la, dox jëm ci jumaa ja direct la. Moo tax yonent bi ne leen bu leen toxal seen jàkka yi, ndax sa kër sori ci jàkka ja ngay dox, loolu chance la. Wëlbate ko dugg ci jàkka ji baax na de, waaye ka jógee ca àll ba nag kooku la ëpp yool, su bàyyi ci xel. Génn sa kër dugg ci jàkka ji baax na de, waaye jógee ca àll ba di dox ba ci jàkka ji kooku la ëpp yool, moo la ëpp yool. Ki dawal oto ñëw ci jàkka ji, ki dox ak tànk kooku moo ko ëpp yool, kenn mënu ci dara. Ki dawal oto ñëw baax na de, waaye ki dox ak tànk moo la ëpp yool. Loolu lu waral wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Yàlla mu ne su ma neexee dekkil gaa ñi, enregistré liñ fi def ci lu baax yépp, ma bindu ko ak lépp lu ñu fi bàyyi, pacte bu ñu fi def, ah lépp Yàlla mu ne wax dëgg Yàlla. Kon dox jëm ci lu Dox jëm fu baax, donte bu soree doxal ak tànk, waaye bu dee fu bon, donte 4x4 ngay dugg wala avion jaru ko. Jëm fu bon, même avion ngay dugg jaru ko, waaye jëm fu baax, même bu dee tànk la, doxal nga dem. Lan moo waral lool? Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imamin mubinin. Gis nga, Yàlla mu ne lépp la enregistré, def ko fii imamin mubin. Ndeysaan, fii imamin mubin. Imamin mubin ñu ne mooy lawhul mahfuz. Yàlla mu ne lépp enregistré naa ko ci lawhul mahfuz. Lu mu bëgg a xam rek damay cliquer rek, ndeysaan, mu ñëw. C'est simple, yomb na wax dëgg Yàlla. Ñun technologique bi moo ñu gëmloo aaya bi, moo ñu ko gën a gëmloo bokk, moo ñu ko gën a gëmloo bokk, moo ñu confirmer bokk suñu ngëm. Waaw kay, moo ñu confirmer suñu ngëm. Ndax gëm dara confirmer ko baax na. Gëm dara fexe ba confirmer ko am na solo. Moo tax chercheurs yi ñu bari di tuub, ndax dañuy gëm dara, topp ca, di xool, di gëstu, di gëstu, dem ba gis réalité yi, xam ne lii kenn deferu ko, ñu tuub. Kon gëm di ca dox ba confirmer ko am na solo. Sunu maam Ibrahim ma waxoon Yàlla ne ko arini kayfa tuhyil mawta, dama bëggoon nga wan ma ni ngay dekkelee ñu faatu ñi. Yàlla ne ko xanaa gëmuloo? Mu ne ko gëm naa, mais dama bëgg a confirmer li ma gëm. Awalam tu'min? Mu ne ko bala lakin li yatma inna qalbi. Gis nga ko, gëm naa de, dama bëgg a confirmer li ma gëm. Ah, Yàlla woon ko, Yàlla woon ko ni muy dekkelee ñu faatu ñi, mu gën a confirmer ngëmam. Yàlla woon ko, topp, topp rek, topp recherche rek, topp rek recherche yi, di gëstu rek ba Yàlla gën koy wan, mu gën a confirmer ngëmam. C'est important, am na solo. Kon mu mel ni ñun itam wax dëgg Yàlla yii nii yu xew yii léeg-léeg mu gën ñuy confirmer suñu ngëm. Kon wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imamin mubinin. Man Yàlla lépp lu nekk rek maa ngi ko peeg, maa ngi ko peeg, enregistré ko, def ko ci imamin mubin. Waaw kay, imamin mubin mun nay nekk ordinateur bu la neexee. Sa ordinateur bi li nga ci denc ak a bari. Mais gis société boo xam ne léppi société bi mu ngi ci ordinateur bi, bu ndaw sax, bu ndaw, bu ndaw a ndaw a ndaw, mais lépp a ngi ci, lépp ñu ngi ko ci enregistré, léppi société bi. Te mun nay nekk société internationale, mun nay nekk société internationale, mais li koy doxal ak secret yi ak lam am ak lépp a ngi ci ordinateur bu ndaw, benn way téye ko. Kon kay bu ñu Yàlla waxee ne san wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, ma ne ko wax sadaqallahu alazim. Waaw, sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim, kenn mënu ci dara. Su ko defee yooyu yëpp ndeysaan, maanaam léegi da nga koy gis ci suratu Yasin. Kon inna qadiruna fi'lan ala ihyaa'il mawta. Waaw, man Yàlla bu ma neexee dekkil ñi faatu. Wa ba'sihim ahya'an min quburihim, mën naa leen di dekkil ñu dund ñoom ñëpp, bàyyi ko ci seeni bàmmeel. Wa nahnu lazina ay nudawwinu lahum kulla ma qaddamuhu wa aslafuhu min amalin salihin aw sayyi'in. Lépp loo jëf ci lu baax, Yàlla bu ne enregistré naa ko. Loo jëf ci lu bon, enregistré naa ko. Wa tarako min asarin tayyibin aw xabisin, moo xam li nga fi dox, li nga pacte yi nga fi bàyyi, sa pacte yu baax yeeg yu bon yi, Yàlla mu ne lépp maa ngi ko yor. Nuktab wa nusajjil amaluhum lati basharuha bi anfusihim wa asaruhum lati asaruha wa xalafuha min baadihim. Su ko defee nee na lépp lu ci lenn lu ci nekk nag, Yàlla moo ne boo ñëwee dinaa la ko fay. Wa man yaamal misqala daratin xayran yara, waaye wa man yaamal misqala daratin charran yara. Wax dëgg Yàlla, waaw, Yàlla mu ne li nga fi pacte yi nga fi bàyyi, yu baax yi, yu bon yëpp, boo ñëwee ma fay la ko. Loolu tax mu ne fa man yaamal misqala daratin xayran yarahu, waaye nag wa man yaamal misqala daratin charran yarahu, kenn mënu ci dara. Waaw, moo tax suñ pacte yi ñuy ñaan Yàlla ndeysaan, yu ñaaw yi na ko effacé. Maa ngi naan ko yu ñaaw yi yëpp effacé ko, la nga réeral dossier yi, réeral ko, la nga lakk dossier yi. Léeg-léeg gaa ñi lakk yenn dossiers yi ngir bañ mu feeñ. Asa pacte bi la ñuy bañ, dañuy bañ ñu lakk dossier yi. Yàlla mu ne woon ko su ma yenn yëpp lakkal dossier yi, yëpp na réer, malgré que moom dara am du réer, dara du réer, ndax fa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Waaw, doy na waar. Waaye daal wax dëgg Yàlla yëpp yëpp nañ ko lakk, yu ñaaw yëpp nañ ko lakk ndeysaan. Wala moom du lakk sax, waaye moo effacé ko. Waaw, yii moom passable, ñoo tuddee passable. Yu garaaw yëpp mu bind ci passable, moom dara yitteelu ko, dara yitteelu ko, yëpp bind ci passable mu jàll. Wax dëgg Yàlla, su ko defee loolu rek dañ koy jàng ci suuratu Yasin. Moom la yonent bi waxoon ne man sanna fil islami sunnatan xasana kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi. Waxoon nañu ku sos ci lislaam ndeysaan lu rafet, sos bu rafet, loo ca sos Yàlla jox la ko, ku la ca toppandoor Yàlla fay ko sa gannaaw, ku la ca toppandoor sa gannaaw Yàlla fay la. Min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an. Te Yàlla mu ne dama bari la, du ma wàññi sa pay di ko jox mook. Waaye wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, ku fa sos ci lislaam bi it loo xam ne baaxut, Kaana alayhi wisruha. Yàlla mu ne bàkkaar bu jot nit def ak bàkkaar boo ci def, ma boole ko fay la ko, te du ma wàññi ci sa bàkkaar di fay gaañi mukk. Ku ne lu maanaam kenn ku ne bu ma lay fay, maanaam lu mat sëkk la lay fay. Moo tax kuy sos, sosal lu baax. Kuy sos ku ne solo sosal lu baax. Bu dee lu baax boo ca defee Yàlla fay la, ku la ca toppandoo ak ku ko def sa gannaaw Yàlla fay la. Waaye boo fexee ba bàyyi fi lu bon, am nga problème. Ku la ca toppandoo bàkk Yàlla dina ko fay, fayaale la yow mi ko créé. Moo tax kuy sos sosal lu baax, kuy def defal lu baax, ndax sa gannaaw a tax, sa gannaaw a tax te àdduna dafa yàgg. Sa gannaaw a tax te àdduna dafa yàgg. Moom la yónnent bi ne ku faatu ku ne ndeysaan sa relation yépp jeex na. Yónnent bi ne na ba mu des ñett yoo xam ne du jeex. Ban ak ban? Mu ne xam-xam boo jàngale bu baax bu fi nekk, nit ñi di ko jàng sa gannaaw, daf lay fekk yowmal qiyam. Aw waladin saalihin yad'u lahu, wala doom joo yar ci lislaam bàyyi ko fi mu baax lool di la ñaanal. Te ñaanal sa wayjur jarul at ak at, julli gu ne man ngay ñaanal sa wayjur. Aw sadaqatin jaariyatin min baadihi, wala sarax soo fi bàyyi muy continuer sa gannaaw. Kon yooyu yëpp wax dëgg Yàlla, fexe ba ba fi dara, fexe ba ba fi lu baax, loolu la ñu fi yónnent bi wax de, fexe ba ba fi lu baax, xam-xam bu nit ñi jariñoo, wala nga yar sa njaboot ci lislaam, wala nga investir ci jàkka yeeg hôpitaux yi, soo faatoo nit ñi di ci faju, looloy jëriñ doomu aadama yi. Mbokk yi, ci kanam tuuti ñu ngi ñëwaat. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yëpp ñu bokk ko, waaw.
Wax dëgg fi Yàlla, def nga lu rafet ci doomu aadama yi.
Alhamdulilah.
Ñëpp. Dëgg fi.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla nangu yëpp. Ñu ngi jégalu, dafa mel ni ligne bi moo xaw a doy waar. Cheikh Saliou, allo, allo. Waaw, dafa mel ni ligne bi la. Allo.
Allo, asalaamaaleykum Oustaz Seyd.
Waaw, Cheikh bi, kooku?
El Hadj Kébé lañ koy wax, mi ngi woote Mbour, di woote marché central.
Kébé, waaw, Kébé, Kébé, bisimilah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, vraiment kontaan nañ ci waxtaan wi lool nag.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Amin, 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 amin.
Oustaz, ñu ngi jaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo demoon ci daaka ji semaine bii génn te mu amoon ay bakkan yu fa wadd. Ñu ngi lay jaale ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla bakkan yi fa wadd Yàlla xaaralal ci aljana yi gën a kawe.
Amin, amin, amin.
Di ñaanal xalifa ba Yàlla ba bàyyi ko fa mu Yàlla bàyyi ko fa mu dund ba doyal.
Amin, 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 amin.
Di ñaanal taalibe ya nga xam ne demoon nañ waaye loruwuñu fa, waaye am nañ ay bagages yoo xam ne dem nañ ci lakk ga.
Ñàkk nañu fa, waaw.
Yàlla na Yàlla remplacer leen ko balaa déwén ci heure bi, Yàlla fulandil leen ko.
Amin, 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 amin.
Di ñaanal taalibe it yokku ak wér.
Incha Allah, amin, waaw.
Ñun daaka ji, wax dëgg Yàlla, bon, xew-xew bu métti na lool oustaz, kenn ku nekk yëngu ko ci sa xol. Man Yàlla dogal na mosuma dem daaka ja, xëy na Yàlla moom fa woogul.
Wax nga dëgg.
Lenn rek la ñuy xaw a méttalu ci li xew ci daaka ja mooy wax ji nga xam ne dégg nañ ko ci.
Wax jan la?
Mooy wax jooju Moustapha.
Non, non, mani, mani, fii du ay fàttaliku lu ñu waxoon ak yooyu. Wax ma li xew, wax ma ci li xew. Te bàyyi loolu.
Waaw, li xew, Li xew mooy ñun li xew.
Waaw, mais diwa wax nangam, diwa wax nangam. Non, du fii, du fii, ah, du fii de. Bàyyi ci fii Tafsirul Quran la, nañu wax ci alquran ak leneen.
Waaw, d'accord, d'accord.
Mais diwa waxoon moom, diwa waxoon moom, du ma ko nangu, du ma ko nangu.
D'accord, d'accord, oustaz, mais lépp ci cadre diine la, comme ci yow ci diine ngay dox, ci ngay waxtaan ak nit ñi, ci ngay yee nit ñi.
Bismillah, waaw, aha, aha.
Ci ngay yee nit ñi, ci ngay dox.
Waaw kay, waaw kay.
Te daaka ji de mbiri diine la, parce que dafa fekk ne daaka ja daray mbumbaay new ko, lépp alquran la. Lépp maanaam ka sos daaka ja sosu ko ngir mbumbaay, sosu ko ngir puukar, la mu ko sosee mooy jàng alquran, ñaanal jullit yi, ñaan Sénégal Yàlla wàcc ci jàmm rek moo tax mu sos daaka ji sosu.
Xam nga, maa ngi ñëw, même bu ñu waxtaanee sax. Moustapha, bon, am na lu ma waxoon, je ne sais pas, am na benn jour. Maa ngi ci sama oto. Ci autoroute bi, maa ngi déglu mu ngi wax. Dafa wax ne bu fekkee mënuñuy ut matuwaay yuy tax nit ñi am jàmm bu ñu demee ci daaka ba, nañ ko arrêté ba keroog ñu mën koy amal. Loolu laa dégg mu wax man.
Waaye oustaz.
Loolu nag dama xamul ndax aay naam aayut, xaw ma ci.
Waa ayut.
Xaw ma ci dara.
Ayut, waaye oustaz.
Waaw, waaw.
Daa 2 at ci ginnaaw dafa am gàmmu amoon Medina Baye, ay taalibe jógee Nigéria, Yàlla daf ñu def accident ci côté Tamba.
Waaw.
Ren gi 2 weer ci ginnaaw, màggalu Poroxaan xew na ba am bis bu fa am accident, ay nit ñu bëri faatu fa.
Waaw, waaw, waaw.
Ay 95, 98, màggalu Touba bu jotaan ba màggal gi weesu, faaw nga dégg ñu ne 30 000 morts, 40 000 morts.
Way, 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 way.
Ñu gis na kon te loolu mosuñu dégg nit ku yëy yàbbi ka ne nañu annulé màggal gi wala ñu annulé gàmmu ga ba benn année prochaine ba ñu am matuwaay yu doy.
Kébé.
Waaw.
Ma yokkal la ci ne.
Acca.
Man du ma waxantu de.
Lay maa ngi lay dégg.
Moustapha, xawma ko, xawma ko. Mosuma ko jàkkaarloo face à face.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Mais la ma dégg laa wax, même yokk na ci yooyu. Yokk na ci matuwaay yi am ci yeneen accident yi, ci yeneen màggal yi, gàmmo yi. Yokk yu ma yokk na ko ci.
D'accord.
Yokk na ko ci de, maa ko dégg de.
Dégg naa la lépp baax, léegi dégg naa ba wax li ngay wax dégg.
Mais sëñ bi, jël uyu ma, jël matuwaay pour nit ñi buñ jógee dem ci balaasu Yàlla yi am sécurité. Mais sëñ bi, loolu l'islam la.
L'islam la.
Ah mais vraiment, kon kay, mais lan la, ban problème moo am? Jullit ñi fi ngeen jëm nañ ko sécuriser, bu ngeen demee mën a jaamu Yàlla correctement. Mais sëñ bi, loolu lu baax la. Mais Sénégal moom métti waay sëñ bi, Sénégal la métti, nañ bàyyi jullit ñu dee ci àll bi comme ça. Mais du noonu, nit ñi jëm ci Yàlla nañ leen sécuriser. Boo demee Makkatal Mukarrama ngi nii, dama koy joxe misaal, sécurité bi ñuy jël ci aj gi kenn xamul nu mu demee. Mais nañu jël matuwaay bu jullit ñi jaamu Yàlla bu ñu demee mën a mais fal yaabudu rabba hadha al bayt allati at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Mais lan la? Jaamul Yàlla mi la jox nga lekk ba suur, sécuriser la, la Alquran wax. Mais nañ leen sécuriser jullit ñi, mu bëgg a nekk fitna. Man daal Sénégal jaaxal na ma. Mais qu'est-ce qui Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo, salaam.
Maaleykum salaam.
Xaaral ma jox la sama yaay.
Ah mais vraiment doo comprendre ban Sénégal, ban Sénégal lañ nekk.
Allo.
Sécuriser leen jullit ñi ci palaasu Yàlla yi, ñu ne mukk buñ ko wax.
Allo.
Adja, salaamaaleykum. Adja, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na nga def, na nga def, na nga def, ça va kay?
Maa ngi fi rek.
Alhamdulilah, jàmm rek, alhamdulilah.
Soose.
Sant ba?
Man Mariama. Mariama laa tudd.
Mariama, noo sant?
Kanté.
Kanté, Kanté, waaw, Kanté.
Waaw.
Kanté, jàmm rek.
Man maa la woowoon fii keroog boobu, dama kii woon, moo tax mënuma woon wax bu baax.
Bisimilah, tey de yegg si nga, waxal bu baax ma dégg.
Waaw. Maa ngi lay gërëm bu baax de sant la.
Alhamdulilah.
Allo.
Maa ngi lay dégg Mariama, waaw Mariama.
Waaw.
Kanté, Kanté.
Maa ngi lay gërëm bu baax de la sant. Waaw. Sa waade bi day moom baax na lool lool lool, dama bugg a wax olof wante wolof bi dafa setul.
Mais lii ngay wax nii baax na de ah.
Waaw.
Acca, baax.
Maa ngi fii ci fii laa dëkk Colobane, fii laa nekk.
Colobane, waaw, ñu ngi seer waa Colobane yëpp.
Waaw. Keroog bi nga ñëwee fii ci kii bi, ci jumaa bi fii, dama bëggoon ñëw foofu wante ba fekk suma yaram bi neexul.
Même ba léegi yaa ngi woyof bu baax.
Waaw, maa ngi tànn bu baax.
Yal na Yàlla jàppale nga gën a am saafara bu baax.
Amiin ya Allah.
Barke Alquran, yal na ko Yàlla def.
Amiin ya Allah.
Jërëjëf Mariama, jërëjëf Kanté, Kanté.
Man dama bëgg nga dimbale ma pour ma am lu ma def ci sama rajo bi fii pour dara déglu rek.
Lan ci batterie la wala lan la?
Waaw, li ma am rek.
Mariama, jox ma sa numéro.
Asnatu.
Asnatu, jox ma, defe naa ne di nga bëri rajo. Mbokk yi, dégg ngeen Mariama nee na lu mu def ci rajo bi la bëgg de. Acca yéen ñëpp, na jullit ñëpp jóg ngeen jàppale Mariama moo am rajo. Waaw, di nga am rajo. Ana oh mal asifi sadid. Allo. Oh vraiment doy na waar ah Mariama, ligne bi dagg na. Mouhamadul Amin moom ligne bi dagg na te bëggoon naa ndeysaan mu am rajo bu mag sax incha Allah bi bu ñu jotoon. Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Allo, waaw Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw yaa oustaz, ñu ngi ziar bu baax.
Sant Yàlla, sant Yàlla, ñu ngi dellu ziar.
Di kontaan ci yow.
Alhamdulilah.
Dolli chaque fois ñu ngi lay ñaanal.
Amin waaw, amin amin.
Auditeur la boo xam ne yàgg na, daaw ma sax faral di bëri lu may wax ci rajo bi. Waaye depuis dunya laa la commencé fii.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Sama frère sax fu ma toll bu la déggee rek mu ne ma sa xarit a ngi Yàlla dogal na mos nañuy gisante ci jàkk yi.
Wax nga dëgg kay, wax nga
Ay imam Kayre.
Macha Allah.
Ci mbaar. Foofu lañ njëkk a gisante maa ngi yow, yàgg na.
Jërëjëf.
Mais boobu ba léegi ma am cofeel ci yow.
Wallaay ndeysaan Cheikh bi.
Kontaan di kontaan ci yow, soo kàddu bu ma ko déggee rek lépp lu ma nekkoon dama koy bàyyi di la déglu. Te waxtaan bi rafet na macha Allah. Ñu lay dolli ñaanal bu baax a baax a baax. Kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf.
Kontaan nañ trop.
Merci beaucoup, kontaan nañ.
Waaw, tey moom dégg naa la yaa kii, mais man li ma yéem ci affaire kii bi Dakar bi.
Waaw.
Yéemu naa ci en tant que jullit, man yooyu ay détails la yoo xam ne jarul sax wax.
Man de jaaxal na ma.
Ah.
Nañ leen sécuriser, nañ leen sécuriser jullit ñi. Ñu fuñ demee mën a jaamu Yàlla. Ñu bëgg ko def, ñu bëgg ko def problème.
Wallaay moo tax.
Ah mais vraiment
moo tax ma ne tey sama oustaz tey xaw na aalu.
Non, damay aalu.
Waaye nag amul solo.
Non, man doo comprendre nit ñi ban façon nit
la. Fexe ba jàngal nit ñi seen diine.
Mais doy na waar.
Gis nga oustaz.
Waaw.
Li ma ci jàng man dama toog ba mu yàgg ma ne alhamdulilah. Nañ sant Yàlla.
Waaw.
Parce que tey tànk yi nga xam ne ñoom moom moo leen yëkkatiwu.
Mu ngoog, mu ngoog, Mu ngoog.
ñu jóg di jaamu Yàlla. Bàyyi lépp parce que dégg naa diggante xaw ma Tamba xaw ma ak.
Sori na lool, sori na lool, sori na lool, moom laa doon wax léegi.
Boo xam ne lépp àll la.
Aaya bi laa doon jàng léegi. Aaya ba Waaw kay.
ñu bàyyi lépp. Bàyyi seen lépp.
Dem di wéetal Yàlla fa loolu.
Waaw, xéwal la.
Dal leen fa.
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah, yal na
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Yàlla yërëm leen. Imagine tey bu fekkoon ne beneen tànk safaan la ñuy
dox. Doy na waar de, doy na waar de, doy na waar, doy na waar.
Ah waaw, nañ sant.
Waaw, sant Yàlla rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, jërëjëf. Toog nañu fii ci bi mu amee plateau Oustaz Mor Thiam, même Alassane Samba Diop fii, ñu nañ jël matuwaay yi. Man proposé naa, mais bu jotati un mois avant, mais nañ dem bay ko, nañ dem bay ko, nañu sécuriser jullit ñi place yi ñuy nekk ak fépp nag, jàng yeeg fépp nag laa wax man. Jullit dañ koy sécuriser, du maa ko wax. Demal ci suratu Qurayshin, falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Yàlla mi la jox nga lekk ba suur, mu sécuriser la ba nga féex, na nga ko jaamu. Place bu ñuy jaamoo Yàlla dafa war a am sécurité. Alquran la, l'islam la. Mais nag léegi bon, nañ leen fexe sécuriser jullit ñi, ñu ne mukk, loolu fitna la. Mais bu ñu fontoo waay, mais ba nañ bàyyi coow li, nañu sécuriser jullit ñi, place yi ba ñu fay nekk jàmm fa Yàlla, ñu mën a dem ci jàmm. Bu ñu demee nekk fa ci jàmm, jaamu Yàlla ci jàmm, ñibbi si fekk si seen njaboot ci jàmm. Looluy l'islam, looluy l'islam. Mais insécurité, nit ñi dem di dee, dem ci place yi dee, mais du l'islam, du l'islam. Lii l'islam mooy nañ jël matuwaay yu mat sëkk, sécuriser jullit ñi, ñu mën a dem buñ jógee fi dem ci jàmm, ne fa ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Looluy l'islam, looluy l'islam. Mais sinon kenn xamul lan la. Jullit ñi dañoo mënut wala dañoo xamut wala dañoo def lan la. Baaxul, baaxul. Islam dafa organisé, dafa organisé. Génnal sa kër ci jàmm, ndogalu Yàlla kenn mënu ci dara. Accident day am, avion yaa ngi daanu ci àll bi jëm Màkka, di daanu partout ci dans le monde, mais ñu sécuriser liñ mën, li ci des ñu bàyyee ko Yàlla. Yonent bi dafa am ku ñëw sànni gëlëm gi dem yoonam. Yonent bi na ko yeew ko, mu ne ko déedéet, damaa wàkkirlu ci Yàlla. Yonent bi na ko da nga koo yeew ba mu dëgër nga doog a wàkkirlu ci Yàlla. Bàyyi nii rek naan ci Yàlla lañ jëm, ci l'islam lañ jëm, nit ñi kenn loolu du l'islam le, du l'islam, du l'islam fen. Te ku ko ci weddi ñëwal ñu waxtaan ci l'islam ak yow.
Léegi mu jàpp ma.
Ànd ceeg dal nag, ñu waxtaan ci l'islam teg ko ci xam-xam. Maa ngi lay jël. Salaamaaleykum.
Coupé. Waaleykum salaam.
Adja, na nga def?
Soose.
Waaw kay, waaw kay.
Soose, Soose.
Kan la, sant bi, sant bi?
Man sa yaay fa Ramatullahi Senghor, Fass Delorme.
Senghor, Senghor, waaw, maman Senghor, Senghor.
Na nga def, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, jàmm rek, alhamdulilah, jàmm rek.
Xanaa di kontaan ci yow rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xanaa di kontaan ci yow.
Waaw kay, Senghor, Senghor.
Yal na la Yàlla may fan yu gudd.
Amin, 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 amin.
Yu ànd ak wér.
Amin, amin, amin.
Li ngay wax ci lislaam de bu doyul kenn, dootul doy kenn.
Yal nañu Yàlla jàppale, maman.
Li ngay wax moom.
Alhamdulilah.
Ah, wax dëgg war na doy ñëpp.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Soose.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla jàppale.
Amin Senghor, amin.
Yal na Yàlla yaatal dënn bi.
Amin, amin Senghor.
Ci barke Nabi Mustafa.
Amin, amin Senghor, amin, amin.
Waaye toujours damay bëgg a dugg, waaye nag dugg bi day day xat.
Mu jafe, Mu jafe, waaw, mu jafe, mu jafe lool.
Day xat.
Ndeysaan, aha, aha.
Ok, Socé.
Jërëjëf, jërëjëf Senghor, maman, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Socé.
Jërëjëf, ñu ngi ziar waa Fass yëpp, incha Allah.
Yal na Yàlla nangu ziar. Ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi sàkku ci yow it ñaan.
Amin, amin, amin.
Nee nañu ñaan am na mag, am na ndaw.
Waaw, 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 waaw.
Ay mag lañu, ñu ngi ñaanal xale yi.
Waaw, ñu xale yi ñaanal mag ñi.
Nañu ñaanal mag ñi.
Incha Allah rabbi, maman, incha Allah, ah kay, ah kay.
Socé, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin Senghor, amin.
Ànd ak wér.
Amin, amin.
Yàlla aaral la boppam.
Amin, amin, amin.
Ba fi nga bëgg a egg ci daraja Muhammad.
Amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Senghor, jërëjëf. Suñu mama Diallo moom itam ci Diamniadio mu ngi woote, xam naa portable bi lay woote, portable bi dina jafe lool pour ñu 88 628 14 14, foofu rek lañ mën a waxante fi mu nekk nii. Xam naa ne ligne bi moo xaw a bari. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yow Oustaz.
Cheikh bi, waaw, na ngeen def?
Yow Oustaz, ñu ngi lay ziar wér wér.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Maa ngi door a woote ci rajo RFM.
Waaw, waaw, waaw.
Mais kontaan nañ trop sa tafsir.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ ci trop. Mais pour revenir, waa ji nekk Mbour, lu mu wax.
Waaw, waaw.
C'est-à-dire Moustapha Diakhaté. Il a dit une chose, c'est-à-dire bu fekkee ni mënuñ sécuriser les pèlerins, nañ ko suspendre.
Man de loolu laa dégg. Waaw kay.
Xam nga loolu, le fait de ci ñuy suspendre li nga lu toll ni daaka.
Waaw.
Xam nga lu wax loolu dafa xaw a rëy.
Et puis waxin la, loolu waxin la. Xam nga léeg-léeg boo wax amee nañ ko jàppee waxin. Waaw, waxin la. Xam nga man mën naa lay wax sax ne la moom lam ca bëgg. Xam nga daaka ji kenn du ko suspendre. Mais Maa ngi ñëw.
Waaw, mais wax jooju. Wax jooju moo yenewul maanaam.
Waaw, déggin la rek, déggin la rek. Xam nga man nan laa ko déggee. Mooy daaka ji kenn du ko suspendre, mais nañ fexe jël suñuy mesure ba nit ñi am jàmm. Noonu rek laa ko déggee. Xam nga wax moom nu la neex déggoo ko rek. Nu la neex interpréter ko rek ah.
Waaw, mais xam nga un pèlerin bu déggee wax jooju rek, ça fait mal au cœur, nañu wax dëgg.
Ça dépend, ça dépend ca pèlerin bon, ça dépend, ça dépend rek.
Man mii di fa dem chaque année, Yàlla xam na loolu. Man bi ma déggee wax ji, ça m'a pas plu, wax fa dëgg Yàlla.
Man ji nga bi ma ko déggee lan la dégg?
Mooy kii dafa bëgg ñu gën a sécuriser affaire yi ba nit ñi am jàmm. Man loolu rek laa dégg rek. Man loolu rek laa dégg.
Sécurité la njëkk a wax. Mais le fait de suspendre, bu fekkee amul sécurité, wax jooju moo neexul.
Waaw, loolu xëy na, xam nga loolu kenn, xam nga foofu kenn du ko suspendre. Mais liñ fexe mooy nañ góorgóorlu rek. Ba boo lii bu mu amati, li ci des ñu bàyyi ko Yàlla. Xam nga arab day wax ne erreur yi ma def ren, ci lay jàng ba.